Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Bassirou Kébé, di ancien directeur général bu SNHLM, démb daal dinay amal akub conférence de presse, daal di àddu, daal di koy jëmale ci ngandam mafia bi nga xam ne moom moo am ci biir structure étatique boobee di SNHLM. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Bassirou Kébé, ne daa am ay hauts responsable yu liggéeyee ci SNHLM, te ne ñooñee dañoo organiser wu di luubal alal boo xam ne Sénégal yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. Ne responsable yooyee, la majeure partie dañuy daal di jege directeur général bi nga xam ne moom la ñuy daal di tabb ci bopp SNHLM. Nee nag si li ni mel, dañuy jéem a daal di rendre ay faveur jëmale ko ci directeur général bi. Bu ko defee, en retour, directeur général bi daal di jël ay privilèges ak ay avantages, daal di leen koy jébbal. Nee nag privilèges yooyu ak avantages yi nga xam ne moom la ñuy daal di jébbal yenn ci groupe yu daal di nekk SNHLM, ne bokk na si ñu daal di jël kër yoo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, ñu jël ko daal di koy jébbal responsable yooyee ginnaaw ba ñu rendre service directeur général bi. Nee nag responsable yooyee, li ni mel moom moo sabab ñu dem ba daal di organiser wu, te ne loolee moom moo sabab ñooñee dem nañ sax ba seen doom yi nga xam ne 7 ans lañ daal di am, ñu jël ay kër daal di koy mitee seen tur. Nee tamit bëri na lool ay directeur général yi nga xam ne ginnaaw bañ leen tabbee ci boppu SNHLM, ginnaaw ba ñuy amal njuuj njaaj yooyee, duñ ko daal di jaarale seen conseil administratif bi, waaye ne dañuy daal di oo agent boobee nga xam ne ak haut gradé la te muy daal di liggéeyee ci SNHLM, te mu daal di leen di rendre service, ñu daal di jël akub kër daal di ko koy may ci suuf, te ne duñ ko jaarale sax ci conseil administratif. Donc ne akum ngandam mafia moom moo daal di nekk ci SNHLM, te ne lu sabab mu daal di koy gis moom mooy que ne dafa ordonné woon ñu daal di amal ay audit, te ne audit yooyee moom moo daal di wane akub rapport spécial si bi nga xam ne daal dinay épinglé ay agent yu bëri yi nga xam ne dañuy daal di liggéeyee ci SNHLM te di fa amal nag su dut noonu. Nee nag rapport bi nga xam ne daal dinañ koy amal, na mun na koo jël daal di koy jébbal kii di docteur Abdourahmane Dabo, di ki nga xam ne moom moo ko nama daal di uutu ci bopp SNHLM. Nee nag moom amal na liggéey bi nga xam ne moom la waroon a daal di amal, dina daal di jël rapport bi daal di koy jébbal ñi nga xam ne ñoom lañ daal di tabu bees ci bopp SNHLM, te ne ñooñee ñoom ñoo war a wéyandil liggéey bi, daal di topplu képp ku daal di laale wala mu daal di taxe ci mafia bi nga xam ne actuellement moo ngi am ci structure étatique bi ñu dippee SNHLM. Waaye tamit ginnaaw li ni mel, kii di Bassirou Kébé daal dinay wéyal daal di xamal Sénégal yi que ne musta daal di sàkku rapport spécial yooyee ngir daal di singali ay personnes yuy daal di liggéey ci SNHLM, ndax ne lépp luy avantage bu légal bu mu waroon a daal di jébbal agent yi, jëloon na ko daal di leen koy jébbal. Te ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne SNHLM, ginnaaw bañ ko ciy soog a tabb, daa fekkoon agent yi di revendiquer ñu daal di yokkal seen salaire, te ne ba muy soog a ñëw ci boîte bi, boîte bi mënu ko woon, waaye ne lu nekkoon ci xelam, xamoon na ko ne dina redresser boîte bi, te ne loolee moom moo sababoon ba mu toogee takk mu daal di yokkal salaire agent yi nga xam ne ñoom ñoo doon liggéey ci SNHLM. Waaye tamit ne bépp avantage boo xam ne avantage bu illégal la, ne ginnaaw ba mu toogee ci bopp SNHLM, da koo daal di dog ci saasi. Te ne bokkoon na ci avantage yooyee, moom dañ ko waroon a daal di fay 13e du mois, waaye ne da koo daal di dog ndax ne DG ak PCA waruñoo daal di fayeeku lu ni mel, te ne ginnaaw bañ ko tabbee, moom ak PCA bi yépp percevoir uñ seen 13e mois.